Delloo ko ci limb. Bu la neexee takk ñaar, bu la neexee takk ñett, bu la neexee takk ñeent, wante mën na amit ñu boole ko itam ak jikko. Waaw, ñu boole limba ak jikko, maa taabalakum. Waaw, ndax lu ñu miin la, kuy takk jabar, jabar ju teey nga bëgg. Ñu boole ko ca nga xam ni ci axlaaqul adiye yi la bokk, waaye baax na ci sëy. Wala li yonent bi wax ni ku ci bëgg jigéen ju barkeel wutal ku kanamam set, maanaam ku sàgganul. Waaw, koo xam ne kanamam dana set, dana ko sëlëm bu baax, dana seet ci seetu bi bu baax ba xam ne kenn du ko yab. Te it mu fexe ba canam bañ a bare, bu ko ay bokkam bëggee jaay it mu bañ. Waaw, dana yii ñaar dina tax duñu la yab. Jigéen bu canam néewee rek ñu respecté ko. Waaw, waaye bu canam baree nag, ko xoolee jëkkër ji ni ko maa defoon ci yow nangam, mu ni pat, du xam lu mu cay teg. Waaye bu dul loolu kay moom mooy taxaw ni ko bu ma rey 300 nga defoon ci man. Waaw, benn werante nekku ci. Waaw waaw, 300 dong nga ci defoon. Waaye su baree ba bare nag, bu waxee ñaari baat nga ni ko bu ma xamoon ni nii la du ma def li ma def ci yow. Bu ko defee moo xaw a ruusas lëf. Waaw, parce que yonent bi di wax loolu, tabarkalla tabarkalla, ak la ñu ca wax ñoom ñëpp, jigéenu teeroog jigéenu kaw ak fu jigéenu teeru gënit jigéenu kaw ak fu jigéenu kaw gënit jigéenu yépp nag, ak seen coow la, werante waak xëccoo ya ba ca baytu Abu Tayyib al Mutanabbi, ma awjuhu alxadari almustaxsanaatu bihi ka awjuhi albadawiyaati arraabibi. Kenn mësul dégg loolu. Mu ne ndax xusnu alxadarati majlubun bi tatriyatin tawa fi lbadawati xusnun xayru majlubi. Ah, ñu ni jigéenu teeru ak jigéenu kaw bu dàq. Abu Tayyib al Mutanabbi ni jigéenu kaw a dàq, parce que jigéenu teeru balaa rafet xëla moo puudar, wut anin, defa def fu ne mu rëdd fa laal fa. Nee na te kooku du taar, xëlëmoo la rek. Waaw, nee na waaye ka ca kaw ga nga xam ne dafa duy rekk ci teen bi noonu booleeg saabu wolofam, nee na bu ngeen taxawee nga xam ni du sa morom. Waaw, yépp ci wane rek ni bare na foo séentu taar te taar nekku fa, dañ fa def puudar bu bare rek. Waaw. Waaw waaw waaw. Ah, moo tax am na benn qaadi bu nekkoon Marwa, ñu di ko wax Nuux ibnu Maryam.